Mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, dañ doon wax naan diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko, mais Adji Sarr ak Ousmane Sonko, jàpp naa ne le 16 bi moo gën a garaaw sax le 8 bi. Gis ngeen audio yi circulé, Adji osé ci taxaw di wax naan Sonko avant muy séq ak man, samay ñaari xarit la njëkk a séqal. Sonko bu daan séq ak man da daan sax sàllawlu di wax yenn wax yu ñaaw. Jàpp naa ne wax ji wax ju ñaaw la ci en tant que sénégalais. Sëñ Ngobe Seck ne ma kaay ma leeral la moment bii lan moo xew Sénégal ba lu neex waaye rek wax. Danañ ci dugg ànd ci leeral yan conséquence moo mën a fekk sénégalais yi ci projet bi nga xamante ni ñu ngi ko jëm, muy diggante le 16 bi, muy entre Sonko ak Adji Sarr. Parce que diffamation Mame Mbaye Niang bi, li ci sëñ Ngobe Seck waxoon, jàpp naa ne confirmé nañ ko ci le 8 bi. Mais sëñ bi, nga ne ma mbir yaa ngi ba ëppi loxo. Li wa tax nga ne ma kaay ma leeral la loo xamante ni benn Sénégalais dégg ko ci li tax Adji Sarr génne audio yu bees yi, te audio yaa ngi circulé te wax ji ñaaw na. Mais laata loolu, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a leeral ana mbir mi naka la demee. Sëñ Ngobe Seck, nga bokk ci sëriñu Sonko yi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbi alamina, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillah, alhamdulillahi haq hamdi, alhamdulillahi hamdan yuwaafi nihmo wa yukaafi masido. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di ndokkeel ñëpp koo képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel rek. Ñu ngi lay ndokkeel si julli gi ñu génn, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nangul leen seeni koor, ñi fekke ko ay at yu bëree bëri. Képp kum fekke woon xéwal gu néew, Yàlla na la fekkee déwén naataange gu mat sëkk. Képp kum fekke woon ak jagadi, Yàlla na la Yàlla def nga am wér tan gu mat sëkk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Lépp lu jëm si xam-xam ak leneen lu ci aju, soo ñu laajee luñ xam ñi wax la, dolli la si seen xalaat. Bisimilah.
Tey bokk nga ci sëriñu Sonko yi, mais toujours dañu gis ne coow li fayegul ba léegi. Mais lan moo xew actuellement? Dañoo gis Adji Sarr génnewaat ay audio, wax ci loo xamante ni moo gën a pire audio yu njëkk ya. Ñenn ci Sénégalais yi ñii am seen ngëm bopp gëm, waaye ñi mel ne man gëmuñu la Adji Sarr wax. Am nañ ci nag droit. Mais tey, en tant que borom xam-xam, tey ban jàngat nga am ci Sénégal actuellement?
Alhamdulilah. Benn bu njëkk bi nga xam ne moom laa lay njëkk a dindil mooy bokkuma si sëriñu Sonko yi.
Ah, lan moo tax lool?
Waaw, xam nga sëriñu Sonko yi, Sonko dama kaa bëgg comme ni ko nit ñi bëggee. Xam yéene si moom, xam yaakaar ne mooy defar réew mi, ma bokk si ñu koy xam ne su ma téye sama course danaa ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko li mu bëgg. Waaye doonuma sëriñam boo xam ne damay dikk naa nii ak nii, duuma sëriñam. Dama koo bëgg te Yàlla tax. Loolu la. Léegi nag ñin la huit bi moom, Yàlla dogal na sax féetee na boor. Comme Yàlla dogal na moom ay millions yi millions lay laaj te duñ ko jox fukki dërëm moom. Kon sant Yàlla. Kon xam nga foofu moom Yàlla def na fa tawfiix ba noppi, te loolu mooy xam incha allahu rabbi jàmm rek. Beneen bi si topp mooy, xam nga ñin Sonko nekkuñ fi naan ba muy dem si Adji Sarr nii la woon ak ba mu demee Adji Sarr naan nii laa nekkoon ak moom ak nii laa nekkoon ak moom. Ñin Sonko boo dikkoon yow personnellement nga dikk ne maa ànd ak Sonko démb. Dem si xale bu jigéen bee. Terewut bu wate jotee moom la ñuy wateel. Ñin toppuñ ko ngir ne kii Yàlla dafa dogal ne dafa nekk si xale yu jigéen yooyu. Sonko dafa jàng, jaar barab yu bëri, Yàlla may ko bunt mu mën a noos si réew mi nu ko neexee, defut ko. Jël njàngam mi na dama si jëriñ réew mi, damay def loo xam ne dinaa jëlee Sénégal fi mu nekk yóbbu ko feneen. Waxee ko noo xam ne ñi nga xam ne tey màgg neen, xam xel, xam ne Sénégal war na weesu fii, ñu ne neen ànd ak moom. Loolu la, waaye toppee wuñ ko ay lii bu diggante Adji Sarr ak Sonko. Man mën naa koo àtte personnellement. Te bu ma ko doon àtte, nee na laa koy àtte. Donte taxawal leen ñoom ñaar dafa xaraam. Sonko taxaw, Adji Sarr taxaw, loolu moom dafa xaraam. Waaye tey buñ taxawoon rek tey, man mi nga xam ne man ab seetkat piir laa, xam dëgg-dëgg nit, xam ne bu ma ne ko jàkk xam lu ne si moom. Man leer na ma ne Adji Sarr fu ni nii lu ne si moom àttanatu di wax naan lii lañ ma defoon ak lee.
Allah lan moo nekk ci Adji Sarr?
Loolu moom lu ci biir la. Comme ñun Sonko lañ ànd ak, bu ñu àndoon ak Adji Sarr moom daañ wax loo xam ne pour ñu ko jege dimbale ko. Adji Sarr ji nga lii bu si yàggee. Billaay, yow mi nga xam ne da nga bëgg Sonko sax da nga ko yërëm. Billaay, baaxut si moom.
Wax nga sànq ba ñëw ci seet. Seet nga ne ma li ma koy man Li nit ñi naan sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum daa mën a seet, daa mën a gis yëpp, du ma seet ci làmb, du ma seet ci football. Lan moo tax doo seet ci làmb, doo seet ci football?
Alhamdulilah. Dégg seet gi damay ñëw wax si loo xam ne nit ñi ku nekk di ma woo. Am ñoo xam ne dañ may woo naan ma xaw ma nu ngeen koy waxee mag si tey bi nangam. Dimbale ñi si. Billaahi, képp koo xam ne danga maa dugalal xaalis si làmb wala max wala gañaa gañaa yii, ma la ko ñaan ngir Yàlla, bu dee wéef la retiré ko. Bu doonul wéef woo ma, ma delloo la ko. Seetuma si làmb, seetuma si maxi, seetuma si gañe si ay carte yi def dugal lii génne, seetuma si.
Kon ci looy seet?
Man si jëmmi doomu aadama ji lay seet. Te jëmmi doomu aadama ji nag doo ñëw rek ma naan la lii moo ne si yow, lii moo ne si yow, nii nga mel, nee nga mel. Man da ngay ñëw ma ne la nii nga tudd, Ngóobe Sekk nga tudd. Lii mooy sa sarax. Lii moo lay doxal. Boo moytoo lii da ngay dem. Ëllëg sa kanam lii fa lii kay fànq. Foo toll lu ne ma wax la loolu fay defaral ba kerek abadan laa la wax.
Lii de mooy njariñul sëriñ.
Lii la di. Waaye bëgg nekk fii naan maxi suba bi lii la. Kanaa xamoo ne man sama jëmmi bopp gëw ma ne sax maxi xon da koy gañe.
Ah bon?
Non, bokkul si. Beneen mbir la.
Beneen domaine.
Beneen domaine la. Sëriñ yu fii toog yëpp naan maxi nii, billaahi ku ngeen fi jox alal da leen di nax. Bu ko mënoon day dem dugal ko gañe. Sëriñ yii am na sëriñ yoo xam ne lu ñuy def moo raw maxi yi. Kon nen moytu naan ay maxi nangam, maxi nangam, ngir Yàlla képp koo xam ne maxi tax nga may woo, bul ma woo. Damay nekk di wirde, sama téléphone bi sonné, ma ñëw tiit naan doomu adama yi nuñ ma soxlaa, xolal lii. Te ndekete yoo ñi lay woo yëpp ay maxi maxi maxi, sëñ bi maxi nangam, sëñ bi maxi nangam, sëñ bi damaa bëgg a gañe nangam. Seetu ma si. Doomu aadama bi nag lu ko lënt si boppam lu ne boo ñëwee bu ma la ko leeralul jëlal li nga ma joxoon.
Sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum, dañoo gis ne am na leget goo xamante ni gàllaaj goog cosaan la goo doon ci sa maam. Mais gàllaaj gi dañu gis ne boo koy xupp day fuur. Ñu dégg ne xaalis bu ko nit ki sangoo ni mu ko koy joxee day jàpp sax ne alalam ji moo doon am yépp la ñuy xëcc di ko joxandoo benn yoon ndax bëri gi muy bëri ci bëti doomu aadama bi.
Ba ma dara woo may waxtaan ak a yàgg. Moo soo gis mu ñëw ma di la wax si càngat goog. Ndax càngat la goo xam ne su ma si waxoon tey wax si lépp ku ko mos ku ne indiwaat keneen moo tax ni muy ñëwee doy na ma, jarul ma si wax.
Mais leeral ci rek, leeral ci.
Xam nga cangat gi daa nekk loo xam ne garab ay garab laa koy liggéey. Garab gi garab yi xam si xorondom bokk na si foofu rek laa yem. Waaye su ma compee sunguf si ba def ko.
Waaw.
Li ma gën a neex nag mooy koo xam ne nii tey mu ngi naan damay lijjanti mbir yi dëgër. Maanaam bul ko sangoo naan ay suba gannaaw suba, yow xëyal rek teel koo xappoo toog journée bi bu neexul woo ma na ma li nga ma joxoon delloo ma ko.
Maanaam ci suba si.
Maanaam yow boo xëyee suba teel.
Waaw.
Man ne la kay defal si lekket wala nga def si guttu fuural ko fuural ko fuural ko ba lekket bi fuurul lool. Te bu mu rax dara.
Waaw.
Ndoxam kese nga jël sunguf sa comp sa te bul ko tibbee loxo, 100 francs ngay jël comp si sunguf si sotti. Soo paree 100 francs ba daf fay des ba nga sango ba noppi. Barke alqur'aani kariim ku ko sangoo loo lijjanti mu sotti. Ak foo mën a nekk nag. Bu dee dama koy yónnee moom faaw ma dugalaale la si 100 francs mu dem, ñi ma koy yónnee yëpp xam neen ko.
Ok, bu fekkee
Dama koy day dem. 100 francs yi bu si àndut bu demee du baax.
La ilaha illa.
Gàllaaj la goo xam ne du ma si wax lu bëri, waaye ku sa yaram dëgër dëgg, sa yaram bi nga ne sangoo naa lu ne mu të, na nga xoolaat ma jox la sunguf si nga xool. Bu fekkee jege nga ma dëgg da ngay ñëw ba mos gis soog a fay.
Acca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum mi ngi noonu, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum, noob diggante góor ak jigéen. Serigne si da ngay gis nit noobal nit tey, ginnaaw suba mu toj. Lan mooy waral nit ki di noobal nit noob ga di gaaw a toj? Mais gis nañ ne yow da ngay noob muy jàpp te noob ga tamit day yàgg lool lool. Ñëwal ci noob diggante góor ak jigéen wala sax ku bëgg ku la neex rek bëgg la.
Xam nga dama fi yàgg di wax nopp. Waaye ñi fi jot a jaar, déggoo ku la woon na la sëñ Ngobe mii noobal na ma, amuma si lu ma neex. Man nopp du ma si nekk naan la defal lii defal la. Xam nga man rek maay ma lay noobal naan la bul ko woo, bu la woowut xamal ne baaxut. Te xam nga nopp goo xam ne jàpp ba abadan. Ji nga miire bii ñu tabax.
Waaw.
Buñ ko war a tojaat martu la ñuy jël di ko toj. Noobu ciment dégg goo ko de.
Déedéet.
Ba nga dara dékk micro ba léegi am na loo xam ne man maa koy liggéey bind ko.
Waaw.
Def ko saafara bu ndaw. Wut suuf wut ciment tooyal ko.
Waaw.
Dem ba fu maçon ya war a teg ma jël suuf sa ma teg ko fa rancé bàyyi. Ji nga buñ ko tabaxee noonu mu jóg. Feeg miire ba daanu diggante ba ku ko daane faatu.
Allahu akbar.
Barke alquraani karimu. Beneen bu si topp, man ay yëfi Saalum laa yor. Képp koo xam ne da ngay yàkkamti naan ma sëñ bi noob gi li nga ma war a defal kañ laa si jot nangam a nangam. Man du ma nekk naan la ay dama lay noobal di bind yu bëri di la yónnee, xaw ma jot boobu, loolu du noob. Noob ku nanguwut a wir de guddi yu toll nii. Nangoo def secret yu wér yi manoo ko. Dañ lay bind sonn jox la defal lii defal laa. Yow buñ la joxoon noob na la si misaal génnal nga sul ko, foo koy sul fii foo xam ne leer na la dana fa am weer. Foo ko sul fu ne day sulleeku. Wala mu yàqu léegi. Suufu Dakar ji dara baaxul si. Moo tax nit ñi dañuy nangoo dem si àll bi liggéey.
Ci lu wér.
Wallaay la xasim ku ma noobal ren ba di déwén sa sëy yëngatuwaat. 2 at, 3 at ba 7 at nga toog sëy bi yëngatu. Si anam yooyu. Wallaay la xasim bul ma woowati. Xamal ne li ma yor dara baaxul si. Noom moom duma si caaxaan. Waaye nag ngalla waay képp ku may woo na doon sa soxna. Ndax li may def ku ma ko defal te ngay caaxaankat def nga musiba. Même boo naroon a jaar si moom jàll def nga sa bopp musiba. Doo ci génnee noonu. Ndax kanaa xamoo ne damaa noobal nit.
Waaw.
Mu nekk bitim réew ma def erreur. Ndekete moom soxna saa ngi Sénégal. Mu ne ma sëñ bi sama soxna man mënatut a nelaw. Ndax fu mu toog naan diw diw diw. Te nag képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, bàyyi sa soxna fii mii caaxaan di la fonto. Boo ma wooyee ma defal la loo xam ne ku jaarate si moom doo góor.
Ku ko tiim yoon.
Barke alquran ku ko tiim yomb. Loolu secret mag la te dama koy joxe. Dama ci gis ay cas yoo xam daf ma métti lool. Ku képp ku nekkati moodu moodu sa jabar ne fii wala nga nekk ak fee sa jabar di wër di caaxaan. Si kaw ngay def li la war. Boo dikkee ma defal la loo xam ne ku ko tiimati doon góor du doon góor, wala ma defal la loo xam ne ku ko tiim day sonn waaye du sëy ak moom.
Sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum, tey bëgg naa ñu ñëw ci liy faj xeetu jàngoro yi. Su ma nee jàngoro yi yaramu doomu aadama di metti, mu dem hôpital ñu xool ko gisuñu analyse, nekkate cata ko jàpp wala sax dañu koo liggéey wala sax rab wala seytaane moo ko dugg. Xeeti jàngoro yooyu dégg naa ne Saloum Saloum am ngeen ci xeeti gàllaaj yoo xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo day wér peleng, day wér, yaramam day setaat ba day mel ne xale buy soog a judd.
Alhamdulilah, man li ma waxoon si wàllu gàllankooru yaram rek, xam nga boo déggee nit ñëw naan sangu naa ba tey, sangu naa ba tey gisuma sama bopp. Li ko waral mooy yow sa yaram bi dafa tilam. Nit ku yaramam tilam, booy sangu te amoo saabu sa yaram bi du set. Da ngay sotti ndox mi rek yaram wi yë comme ni taalibe nuñ daan def si daara ja, sa yaram wi yë ngay xasanu rek du wér mukk. Kanaa xamoo ne dégg man sa yaram mooy am jafe-jafe. Nga ne ma seetal la ba noppi na la yow li ngay sangoo gisoo si sa bopp, laaj ma lu tax. Ma seetal la wax la lan moo tax li ngay sangoo gisoo si sa bopp. Ba noppi na la bunt bii nga mën a jaar mu dañ léegi. Sarax bii moo la siy dimbale. Lii mooy tax ba abadan nit dootul la def lu bon nii wala cat dootul la dugg. Xam na yoo xam ne nag moom mënoo koo defal nit cangat si saa si. Da nga koy defal loo xam ne da ngay wirda. Xam nga bu fekkee ne yow gàllankoor bu lay dal ba mënoo am dara rab la. Rab am na rab yoo xam ne kanaa xamoo cangat dindiwut ko.
Ah bon?
Non, yow jox nit ki mu sangu yaram bi di përi përi, maanaam ngay sangu sa yaram bi di ngay jàllarbiku, sa yaram bi di diis, booy sangu mu mel ni dañ lay roof dara, nga naan ah cangat gi baax na, bu jeexee mu arrêté. Rawxaan bi cangat gi baaxut si moom waaye du tax mu génn. Raw sangat bi lii génn rawxaan bi leneen la. Léegi nag loolu ku lay liggéeyal da lay nangoo liggéeyal kurus gi. Moo xam ne moom mooy xeexal rawxaan bi mu génn sa biti. Loolu la.
Waaw.
Moo tax ji nga képp koo xam ne da ngaa amee cat wala ñi def la dara, maanaam cangat gi ma lay jox wala li ma lay liggéeyal, bu ma xasee ba ne la bismillah commencé naa ko, soo toogee ab diir te gisoo sa yaram xoyof, woo ma na ma sëñ bi li nga ma jox baaxul.
Waaw. Waaw.
Man maa la wax lii, maanaam kay day dëñ ba seet wecc. Te mën naa laa defal loo xam ne ku la laalati dee.
Ku la laal dee.
Bu dee dañ laa liggéey moom ba ma seet ko ba gis ne dañ laa liggéey te ay ñu la jege rek ñoo la noonoo, man maa lay jox loo xam ne ku la liggéey faatu.
Ku la liggéey faatu.
Loolu moom ñëpp xam ne ko secret.
Saalum Saalum, dégg naa yor nga secret Saalum boo xamante ni secret cosaan la, xamee nañ ko Saalum Saalum yi. Nit coow lu mu mën a dugg ak ci lu mu mën a nekk, lu mu garaaw garaaw, su ko jëfandikoo wax ja fay.
Alhamdulilah, loolu moom alquran a ko andi. Soo demee si sóoratu Yaasin, mu ngi fay wax naan al yawma naxtimu ala afwaahihim. Yàlla mu ne danaa kaste seen gémmañ ya. Ji nga loolu, xam nga léegi wax naa la si biir nopp wax la miire, waaye loolu moom kaste gémmañ googu, bu fekkee ne Nit ki dafa am gàllankoor, war a fay nit ay xaalis bu dul jeex. Mu tere koo nelaw guddeeg bëccëg.
Waaw.
Soo dikkee dama lay liggéey al yow ma naxti moo gas paxam miire dugal ko fa, jël ciment kese taf ko fa. Maanaam diggante boobu yow, maanaam yow lay neex nga fay. Waaw, waaye nag su ma leeree ne yow mii da ngaa bañ a fay ak yooyu, te man mën naa si xam dara, du ma la si liggéeyal dara. Wala ba tey itam alquran wax na, bu la neexee nga ne sumun mbukkumun hum yun fuhum. Boobu tim day fay wax. Waaye tey jii su ma la koy liggéeyal, mën naa la koo defalee noo xam ne, xam nga tey lu waral alquran xaw a kii te ñu bëri xamuñ ko, lii la. Xam nga tey soo defee sumun mbukkumun hum yun fuhum laa yar joona. Xam man nga dem foo xam ne si secret yi man nga indi laa yar joona, laa yanqiloona, laa yettëkkalamoona. Léegi nag boo indee laa yar joona illa bi isni, xam na ñoo xam ne dañ naan la illa bi isnillaahi, da ngay digg secret boo xam ne bu dee secret bu wérul la, ñu ne la illa bi isnillaahi. Xam nga bu dee illa bi isnillaahi baax na, ndax Yàlla mooy dogal. Waaye ji nga loolu soo ko xasee def si ndogalalu Yàlla lay kiyee, maanaam illa bi isnillaahi tey jii mën na nekk loo xam ne comme fay wax la day xaw a doy waar daal, waaye illa bi isni si ndigalam. Maanaam moom waa ji bu amee xaalis gaa yi wax, su amul xaalis duñ wax. Illa bi isni, lu dul sa ndigal. Maanaam ñii daañ tëx gumba fekk sa ndigal. Maanaam secret la bu doy waar, lu si nekk yi mënuma koo toj.
Mais Waduudul Kubra, secret boobu ti bëgg naa nga dugg ci.
Maanaam xam nga Waduudu Kubra si bayra la, damay dégg nit ñi naan Waduudu Kubra, Waduudu Kubra, Waduudu Kubra. Ji nga secret boobu noonu, ñi koy coow yépp, man gëm naa ne defalaguñ ko kenn. Ndax secret Waduudu Kubra pire pire pire, kuñ ko liggéeyal ku ne doo soxlawaat beneen secret.
Secret bayra la.
Bayra pire kay, te dalay may xaalis. Ndax bayra pire boo ko sangoo da nga am xaalis, waaye ki lay sangoo bayra si kaw mu mën laa roof kaaraange gu wér. Waaye Waduudu Kubra su ma la ko liggéeyalee, maanaam di nga mel noo xam ne yow da ngay tiit. Waaye nag faaw nga moytu jigéen, ndax jigéen ñi dañ lay sonal. Dafa doon bëgg ni doog sam sut bilaan nag te bokkuñ. Waaw, bokkuñ. Waaye secret la boo xam ne ku ma ko liggéeyal ku ne dootoo soxla bayra. Bayra moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Wàllum doom tamit gis nañ ne Yàlla may na la ci ak jagle, jigéen gu am jafe-jafe am doom.
Alhamdulilah. Xam nga am doom bi moom yenn saa yi du ma siy bëgg wax, ndax dafa bëri yoo xam ne man nit daf may woo na ma sëñ bi jafe-jafe doom laa am, ma seet ko ba noppi na ko duma la ko mënuma koo faj. Waaw, ndax man ji nga dégg liggéey bii, lu ma manut manoo muusa ko waane ba ma ne la dama koy def. Boo tegoon milliard duma ko def. Dégg fen taxut a xam. Wax dëgg taxut a ñàkk. Wax loo man jàngoro li ñuy wax nii ma man ko. Ñu ko yore te bëgg koo faj lu kenn xamul nu mu toll. Di si yokk loo xam ne du dëgg te di andi ñoo xam ne yoruñ ko, ñii dem ba gëm ne lii kenn mënu koo faj te fekk xam na koo xam ne moo ma ëpp xam-xam.
Mën na ko faj.
Mën na koo faj.
Mais am na ñoo ci faj.
Non, am na yu ma siy faj. Bu fekkee yow da nga am problème mu biir boo xam ne rab dala koy def. Yenn saa yi da ngay ëmb mi tuuru, loolu rab la. Bu dee moom la, mën naa la jox loo xam ne da nga siy naan di si sangu. Soo ko defee day set wecc. Maanaam léppay dëñ. Boo ëmbatee mu tuuru, ñëwal ma delloo la sa xaalis.
Sëñ bi, secret jaaro bëgg naa ñu ñëw ci, xam naa sax foofu la ñuy jeexalee waxtaan ni. Jaaro am na ñoo xamante ni moo leen gënal takk, moo leen gënal sangu, moo leen gënal naan.
Lu ma si waxoon laa si wax. Képp koo xam ne jox naa la ko nga naan ay ren ba déwén ak yooyu, dugguma si. Su ma la ko joxee si weer bi, weer bi del si, maanaam weer bi dee nga takk ko weer, weer wi dee ngay dem te gisoo yokkute, delloo si ma ko, jël li ma la joxoon. Ku ma ko mëntu garantal daal mooy koo xam ne nii da koy takk di mooy Yàlla. Waaye képp ku ko takk def si lu si war li ma la wax nga defee ko ko. Billaay wallaay, boo ko takkee loo yóotu jotoo si.
Waaw.
Su la neexee nga teg ko sànni, waaye booy mooy Yàlla moom dootoo gis jaaru ba. Waxuma nag nga yor ay jaaru, man àttanuma ay jaaru, man benn jaaru laa xam. Sama jaaru bi may doon yor nii, ji nga sax yenn saa yi da nga ñëw fekk ko si kaw si jaada bi, ndax du ma ko takk fu nekk. Jaaru piir day diis gann. Boo ko takkee dëgg da ngay xam ne man daal lu ma nit ñi toppee lan la. Waaw, lan la ma nit ñi toppee ngay xalaat.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla si réew mi jàmm, di wax ne yëngatu yëngatu yi si sin kanam bëri na, waaye di leen xamal ne lépp jàmm lay doon. Ji nga mbiram Sonko mii, du man, du keneen, du keneen. Mbir la moo xam ne sin borom moo ko indi teg ko, sàmmal ko boppam. Ñin nag Yàlla dafa ne may naa leen Ngeen am lu ngeen xam, kon dañ ciy yokk di si ñaan. Waaye mbir mi suñ borom samp na ko ba noppi. Lii gars yi wax naan taal bi taal neen ko ba muy jël jëli. Bul fa nekk dara, boo rombee sànni fa benn ga tax mu gën a jël jëli rek. Loo fa def lu ne sonna sa bopp. Kon ñi ngi sant Yàlla di ko ñaanal jàmm. Ñin daal wér ak tal lañ koy ñaanal fu mu mën a toll. Bu bis ba jotee ñi fal ko. Macky Sall nag liñ koy ñaan mooy mu jéem a xool nu mu tegee troisième mandat te li des mu ñaan Yàlla si jàmm. Comme mënagut a wax waaw, mënagut a wax déedéet, na xool si réew mi jàmm rek. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di wax ne xat-xat yi la rek, waaye bañ jullee ba léegi ñi ngi bëgg a waxtaan. Ndax ñëpp yàgg nga ñuy laaj nangam ak nangam, waaye comme tooguñ fi mënuñ tout le temps ñi def waxtaan. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Di beral nuyoo nag sama benn xale boo xam ne daf ma defal vidéo bu ma neex. Dafa nekk si TikTok bi, gis ma may saalum saalum comme moom rek. Mu def vidéo bu rafet yónnee ma ko. Benn animateur bu nekk ba Kaolack. Billaay ma koy sant di ko gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.
Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum, dégg ngeen waxtaan bi mu waxtaan tey. Mu nekkoon ay leeral yoo xamante ni bokk na ci le 8 bi, waaye bokk na ci le 16 bi nga xamante ni ci la ñu jëm. Sonko war caa jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Adji defaat ay audio, audio yi génn wër Sénégal, surtout ñenn ñi nga xamante ni seen dégg-dégg nu soriwul. Bi ñu déggee wax ji bëgg koo gëm, te déedéet, nit ki nekkul ne loo dégg rek da nga koo war a gëm. Nañu analyser waat wax ji ak Adji ci ban moment la toll ba tax muy wax. Sonko kilifa la te réew mi dañ koo bëgg te dafa am fu ko réew mi teg, kon nañu ko joxaat cëram, joxaat ko gëddam. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasul.